Xam nga li ñu naan 24 décembre ci la Isaa judd, dafa am ñu ci ànd, am ñu ci àndul. Même catholique yi am na ñoo xam ne feetooguñu Noël, seen Noël mi ngi ca kanam. 31 décembre bii ñu na ñu ilaan ca lañ ko ngénte, am na catholique ko nangul. Isaa ci wàll calendrier jant bi xamuñ kañ la judd, daf leen réere. Xeeti catholique bu nekk rek am na bés bu mu téye ne Noël la. Waaye mbokk yi, Noël dafa aram ci ummatu Muhammad. Jullit yi ci jënd ay cadeau, jullit yi jox seen njaboot cadeau ci Noël wala ay feeti catholique yi la ñuy def dafa araam de. Boo ci toggee rek, boo ko lekkee, sa jëf màbb na. Kan moom musa gis gàmmu Seydina Muhammad catholique def ci tànt, rey ci ay gàtt, di jënd ay malaan di ko defal ay doomam? Kan moom musa gis loola le? Noël, kan moom musa gis gàmmu catholique def ci tànt, ah, di ci def ay jàng, di xottil ay doomam? Waaw, ñoom ñu am fulla, suñu bos ñu bàyyee ñu ko. Ñun lu ñu yóbbu ci bosi catholique yi? Ñun lan la ñuy feetu? Noël, ah, jour de l'an, janvier, Pâques, Pentecôte, Ascension, Toussaint. Lan la ci xeetu Muhammad moom? Xeeti Muhammad li ñu moom mooy Tabaski, Korité, Laylatul Qadr, nisfu Shaaban, Laylatul Isra wal Mi'raj, tam xarit. Anim lii la lislaam am. Bu ñuy def cadeau nañ ko def ci bés yooyu, bu ñuy def xumbaar nañ ko def. Seetal catholique ni mu néewee, waaye bu bés yooyu jotee nga foog ne réew mi yëpp catholique lañu. Ay jullit yu yées moo fi bëri. Lu ñuy maasale ba ñuy maasale, bu doon ñun dañoo néew nga ne ñu masla, waaye néewuñu. Nañu toppatoo suñu bés yi te bàyyi leen seen bés yi. Naan ngalax bi ñuy def dara nekku ca. Kan moo ne dara nekku ca? Lu tax ñu def ngalax ba? Seetal cause bi tax ñu def ko. Lu tax ñu naan lu ñu rend ci ay dëj yi dafa araam? Lan moo araam ci xar? Waaye li tax ñu rendi ko moo tax mu araam. Uhilla li ghayrillah, wa ma uhilla li ghayrillah, fañ ko rendee moo tax. Dëj, waxuma dëj ku faatu nii rek de, waaye dëj yi ñuy tëgg ko fecc lañ ca rendi na araam la. Xar musta araam bu lu mu medd, waaye xar bu ñu rendi nga ne araam na, ca lañ ko rendi moo tax mu araam. Kon ngalax yooyu ñuy wax du cëru jullit de, du cëru jullit de. Ñun aljuma lañu moom, tabaski lañu moom. Léegi ma motal pour ñu julli naafila bi ñu tasaaroo. Bu doon sama sago la ma yaatal ko lool, waaye waxtu bi daf mel ni bëgg na ma dab. Kon dégg nañu loolu. Tam xarit moo am, waaye janvier, février, mars, avril, dëgg la jant bi la àndal ci lim, waaye catholique yi ñoo ko andi de. Xeet bu nekk da nga amoon sa at. Boo demee ci grec yi dañoo am seen at, boo demee ci latin yi dañoo amoon seen at, boo demee ci bouddhisme yi dañoo amoon seen at. Waaye at bi Yàlla tànn mooy tam xarit, màggal, gàmmo, rakk gàmmo, rakkaati gàmmo, maami koor, ndeyi koor, ah, baraxlu, koor, korite, digg tabaski, tabaski. Lii la Yàlla tànnal xeeti Muhammad. Am na ku ñu naan tey ñaata la ci weeru nangam ci jullit yi, xamu ko te jullit la de, waaye boo ko laajee ban la ci weeru tubaab mu daal la ko waxal. Colonisation moo ñu alak, tegoon fi ñoo xam ne ay réactionnaire lañu, dañ doon delloo xeet bi ci gannaaw, jëlee leen seen diina, waaye yóbbu leen seen diina. Yàlla na Yàlla may jëmm yoo xam ne dañuy yaatal diina. Yonte Yàlla Isaa ci bis bi la juddoon ci lim bi ànd ak weer bi, waaye ca lañ ko bëggoon a daaj ci croix ba, Yàlla yëkkati ko, Yàlla yëkkati ko. Kon yi xewoon ci tamxarit yi ma ci mën a tënk mi ngi noonu la. Balaa ñuy julli jublu ci naafila bi, bés bii ca Karbala ci lañ faatoon Seydina Xuseyn. Waxtu bi jot na, dégg ngeen ko ci rajo bi, wax naa ko, waxaat ko. Kon ci bés bi la xewoon. Bés bi la lu métti loolu xewoon ci lislaam, lislaam du ko fàtte mukk. Te al Huseyn yowmal qiyaamati mooy moom ak magam di Alxasan ñooy sang waxambaane aljana yi.
Alxasan ak Alhuseyn mus na ñëw ci Seydina Muhammad ne ko: "Maam, kan nga gën a bëgg ci ñun?" Muhammad ne keroog njàqare dikkee na ma. Munu maa ne Hasan, Huseenu mer, munu maa ne Huseenu, Hasan mer, te ñoo bokk ndeeg baay, man maa jur seen yaay. Fatimata bintu Rasul mooy seen yaay, Seydina Ali di seen baay. Mu ne ma toog ak Jibril ñëw, ma ne ko: "Aha, yow yàgg nga ci yoon bi, dama am fii de benn problème." Man maay waxee noonu ngir ngeen dégg, waaye Muhammad du waxee ni Muhammad waxam ëpp na lii. Mu ne ko: "Waa kay, ñëw nga nag." Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Ñii de dañ maa laaj kan laa gën a bëgg, yow mi nekk asamaan loo ci xam?" Mu ne ko: "Hee, Muhammad, maa ko gën a réere, xanaa man laaj Rabbul izzati." Subhanallah. Ci la Jibril joowee laafami ba yegg foo xam ne alamun maa waraahu alamun, alamul xaq. Ba loolu amee ci la laaja Yàlla, Yàlla na ko: "Demal ci aljana, am na garab bu ñu tuddee Tuuba." Yàlla nañ ci Yàlla boole yaa rabbi. Garab googu ci kër Seydina Muhammad la sax. Jullit bu nekk bànqaasam dugg na sa kër, te benn bànqaas bu nekk mun na am 10 xeetu meññeent. Da nga gis benn bànqaas nekk banaana, nekk mango, nekk guyaab, nekk uul, nekk ditax, nekk dank. Dank xam ngeen am ba fo de ntabali ngele atu nga ca tali ko fe bambara moom lay wax ntabali ngele. Aywa, dafa dëgër mel ni ditax. Am na koo xam ne këram benn meññeent rek lay am, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na kuy am 10, am na kuy am 100. Ñi gën a bari la, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mu ne ko: "Demal foofu nga jël benn pom nga yóbbu ko." Mu andi pom ba, mu ne ko: "Pom bi nag nu ma koy def?" Mu ne ko: "Na Alxasan toog, Alxuseyn toog, nga yëkkati pom bi sànni ko, ku mu daanu ci kawam kooku nga gën a bëgg." Subhanallah. Yonte Yàlla Muhammad ndeysaan tàmbali yaramam di yëngu ngir bëggul kenn jooy, bëggul ay xeetam mu féewale leen. Yonente bëgguloon musiba, bëgguloon bala. Mu taxaw daal di bàkk Yàlla, daal di kañ Yàlla, jooytu ci Yàlla, toroxlu ba xolam tooy lool. Mu daal di bàyyi pom ba. Ba pom ba ñëwee bay bëgg a daanu ci kaw kenn, ne tàcc xar bii daanu ci kaw Alxasan, bii daanu ci kaw Alxuseyn. Subhaana zil mulki wal malakut. Alxasan dañ ko boomoon, waaye Alxuseyn dañ ko boom tey la woon. Moo tax yonent ne bu ñu duggee aljana, waxambaane yépp seen sang mooy Alxasan ak Alxuseyn. Sang nag foog Yàlla def ci preuve de. Moo tax mu dee ci xare, ku dee ci xare shahid nga, aljana nga jëm. Yàlla andi preuve bi teel balaa ñuy dem aljana. Ndeysaan keroog métti na, keroog mboolem xeetu Seydina Muhammad yi fa nekkoon faat nañ leen. Ñu góor ñi Zeynul Abidin rek moo ci desoon, ak kii Ali la tudd, waaye dafa niroo nag Seydina Muhammad, ñu tuddee ko Zeynul Abidin. Moom la Farasdaq doon woy, ah, haza allazi ta'rifu al-batha wat'atahu wal baytu ya'rifuhu wal hill wal haramu. Ah, ba mu aj see Makka kenn mënta am foo jaar, moom mu yegg see ñu bàyyil ko yoon bi. Benn waaye daal di laaj buur bi ne ko: "Kii kan nga? Yow ngay buur, bàyyi la nga wër, kii ñëw ñu bàyyi ko mu wër." Mu wër, mu ragal ne kii doomi sëtu Seydina Muhammad la, balaa ñu koy bàyyi topp ko, balaa ñu koy bàyyi moom buur bi topp ko. Mu ne: "Xaw ma ko." Farasdaq ne ko: "Xamoo ko, du ko wàññi dara. Haza wabnu Fatimata in kunta jahilahu bi jaddihi anbiyaullahi qad xutimu." Ne ko kii mooy sëtu Fatimata bint Rasul, yonent yépp ci maamu kii lañ leen mottali. Wallahi, yal na Yàlla fay leen ya rabbi. Ci la jëlee xaalis bu takk mu jox ko Farasdaq. Farasdaq ne ko: "Déedéet, man tagguma la ngir am dara." Mu ne ko: "Déedéet, ñun ahlu bayt la, buñ joxee dara dootuñ ko jëlee te yóbbu ko. Leew na la, yal na Yàlla fay leen." Keroog Alxuseyn sonn na sonn goo xam ne ñu rey, daal di ko jàmbu, daal di ko wuruj, daal di ko wor, ndox maa ngi nii sax munu ci naan, tuñam yépp wow ba mun na leen xacc ni, mun na leen xànc. Ndeysaan doomam bi di xataraayu ngir marte mooy Abdullahi bun Huseyn, mu yëkkati ko ne: "Ey yéen jullit, yéen mbokk yi, man Huseyn di baayam, bu ngeen ma mayul man ma naan, xanaa xale bi nga xam ne liir la, amatul meew mi mu naan, amatul ndox mi mu naan, ngeen may ko mu naan." Am beneen waaye bu ñu tuddee Huseyn, waaye Huseyn boobu du siin de, Saad la. Mu xacc xeejam daal di ko dóor ci xale bi, mu sar fale, deret bi waaye tuuru ci kaw Alxasan. Mu ne: "Xuz wasqi haza, jëlal li nga nandale ko ko." Mu teg xale ba ndeka sedd na. Ñu ne ko: "Nañ la rawale." Mu ne: "Déedéet, déedéet, man bellu Yàlla dogal, waaye nangu naa bés bi." Ci la toogee ñoom gaa ñooñale di Ubaydallahi Bun Ziyad bun Abihi daal di ñëw song ko, ñoom Shamar Ibnu Zi Jawzan, ba noonu la ñu daggee boppam. Muy bés bii di bésu Karbala. Bopp bi ñu yóbbu ko, yóbbul ko ñoom njobooti Muawiya. Te ñoom dañoo yàgg xiiroo ak ŋaayoo waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam depuis ci Bani Umayya ak ñoom Abdu Shams yooyu ak ñoom Bani Hashim. Coow dafa yàgg seen diggante. Kilifteef ñëw, mënuñ ci dara, ñu bokk bokk lu ci fekk bokkuñ ci. Ah, Alxasan bopp bi, yaram bi ñu ngi ko suul ca Kuufa, ca réewu Irak. Man gis naa ñett bërëb, ziyaare naa ko, nee nañ ay boppam ñoo fa nekk. Boo demee ci Babul Faradis ci Jaamil Umawi ca Damas, réewu Syrie, nee nañ fa lañ suul bopp. Boo ñëwee ci Asqalaan fii ci Palestine te Israël nangu ko, nee nañ fa la bopp bi nekk. Yàlla na ko Yàlla delloowaat xeeti Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Boo ñëwee ci Égypte, nee nañ bopp bi fa la nekk. Li métti na, ci bés bii la xewoon. Waaye am na ñu naan bésu tiis la, kenn waru cee def dara. Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu, yàlla na Yàlla taas ci barkeem, mu ne bu doon bésu rey wal Huseynu tiis lay doon. Mu ne altine bi Seydina Muhammad faatu woon, kon lan lay doon? Kon nañu oyofal mbir yi te ñu dégg masalay boobaa suñu dundin ci diina dina rafet. Yàlla na Yàlla dimbale ñu. Fi may mujjee mooy samay ndénkaane, ñu soog a julli rakk yi, ñu yeeweeku, ngeen toog fi jàng alquran, dellu ci Yàlla, xaar fi bernde ngeen xéewlu, ñaanalante, ngeen soog a delluwaat ba déwén insha Allah taala. Mooy maa ngi waxtaan ak mbokki sëriñ si, ndax ñoom la jaam yi yaakaar, bu ñu diglee ñu def, bu ñu teree ñu bàyyi. Ñoom ñooy doomi ñu baax ñi, ñooy doomi ñu tedd yi, ñooy doomu ñu yiw yi, ñooy ñi Yàlla nangul, ñooy ñi Yàlla dénk jamono. Sa maam mi ngi fi woon ku baax la, sa baay mi ngi fi woon ku baax la, nga wuutu ko. Fa xalafa min ba'din xalfun adaw salaat waxtabu shahawaat. Dama bëgg ngeen jàng ko, xam ne lii alquran la. Ba baay ya demee am doom yu leen wuutu, demuñ ca mihrab ya jiite ji, demuñ ca minbar ya xutba ji, waaye ñu ngi ca tribune ba, ca mitin ya, ñu ngi fa ñuy signé ay combat, ñu ngi ca làmb ja ne sama xarit la, moom ministre daf ma woo ma seet si ko. Ñu ngi toog di ñaan audience pour gis président bi, ñu ngi dem kër gouverneur ngir gis ko, yëgal ko gàmmo gi, ñu ngi kër sous-préfet. Lii lépp sëriñ saa ngi koy def tey. Ñu ngi dóor marto rek, dem ci réew arab yi, ay jirim laa yore, ay juma laa bugg a taxaw. Boo ñoxee ne ko dabaj sa poos, di jënd ay 4x4, di tabax ay këru coquillage rek, di takk di fas. Mbokk yi, wattaqu yawman turja'una fi ila Allah. Na ngeen fàttaliku bés bu ngeen di dellu ci Yàlla. Da nga tëdd na ñareet, sa dara yëngootul, sa bët gisatul, sa nopp déggatul, sa làmmiñ waxatul, dootoo génn, dootoo lekki, dootoo jabaroo ak kenn. Tey da nga wàcc lal bi yaa ko jëndoon, da nga génn kër gi yaa ko tabaxoon, da nga génn dëkk bi te notable nga woon fii. Ñu buutu mbaay la gas ba mu xóot ne la yalax ci biir, tabaxal la, jënd 10,000 dërëm ci karo rek daal la ko defal, wut benn tableau rek ne ba sàngam la judd, ba sàngam la day, rahimahullahu, dem seen yoon. Ñu takkaat say jabar, dawalaat say oto, say seg ñu génnee ko doon na ko. Yaa ngi ca mball ba, ñoom ñu ngi ci bànneex. Président mooy kan? Nit la, liir la woon, néew lay mujjee. Diplôme ya bu deeyee, nay doctorat, nay agrégation, nay maîtrise, nay licence, nay DEA, lépp ci saal ba la koy bàyyi wala ca bureau ba mu wàcc bàmmeel. Yow sëriñ bi, alquran bi nga yore du la bàyyi mukk ba nga jéggi siraat, mu teg sa loxo ci loxo Seydina Muhammad, nga dugga moom aljana. Ana ban médaille moo gën a rëy lii? Ànd ak Xaadimu Rasul, lan moo gën a rëy ak moom? Ànd ak Cheikh Ibrahima Niass, lan moo ko gën a rëy? Ànd ak Cheikh Saadu Abi, ànd ak Cheikh Omar Fouti, ànd ak Alhaji Malik, ana lan moo gën lii? Ku am lii, ana looy wutati? Ah, Imam Junayd, xam ngeen imam Junayd mooy raisu tariqul qawm, sufiyanke yi kilifa la seen biir, jaamukati Yàlla bu rëy la, bu waxoon nit ñi daanu. Moom imam Junayd bu waxoon rek doomi aadama yi daal di xalangu, duñ mën a dékku kàddoom ngir nuurul iman, leeru Yàlla gi nekk ci xolam. Moom imam Junayd bu waxoon mu jaaxal ñépp. Yàlla dogal li mu xamoon ci fànnay xam-xam, li mu xamoon ci fànnay xam-xam, fi mu tolloon ci Yàlla, ki mu doonoon, amul benn nitu Yàlla bu dul nangul nga ko. Ah, suufu yanke bu magoon la, bàyyi toppoon na li fi gaañi bàyyoon ngonko sahaaba yooyu, ñoom Abu Darda suufu yanke yooyu, ñoom Abu Hurayrata, Abu Zar al-Ghifari, ñoom Abu Musa al-Ashari. Ah, seen ndono gu mag googale ci tariqu suufiya, imam Junayd. Ah, ba mu faatoo am kenn ko ko gis ci ay nitam, ah, ne ko yow ana ban cër nga am ci Yàlla? Ah, ana ban cër nga am ci Yàlla? Moom imam Junayd mu tontu leen ne taaxat tilkal isharat, taarat tilkal isharat, wa taaxat tilkal ibarat, wa gaabat tilkal ulum, wan dasarat tilka rusum, fama nafaani illa rukayat kunna narka'uha fi sahar. Moom imam Junayd mu ne sama xam-xam yu fës yooyele, sama doole gu yaatu gi ma amoon ci alquran, sunna, sama firnde yi ma doon joxe, sama junj yi, ba ma wàccee bàmmeel dara si loolu wallu siw ma. Kas aaya yi ma doon julli xaaji guddi, ñoom ñu dong ñoo ma wallu si. Kon xam-xam bi lu mu yaatu buñ ci jaamul Yàlla kese la. Asamaan suy xiin di dënnu te ndox wàccul, lu ko béykat di doyee? Ah, garab gu ne lëndëng amul meññante guñ cay lekk, borom jobot lu mu koy doyee? Kon xam-xam buñ doon jaamoo Yàlla lu muy jëriñ? Seetal jëmm ji ak xam-xamam bu rëy, nee na xam-xamam yooyu dara wollu siw ko ci biir bàmmeelam bu dul kas aaya yi mu kas rakka yi mu doon julli xaaja guddi ñoo koy wollu. Kon mbokk yi, jaamu Yàlla rek mooy jëriñ. Sëriñ la, waliw la, xutbu la, doomu diw la, sëtu diw la, shérif la, bambara la, ka lii jëriñ doomu aadama mooy jaamu Yàlla. Wa ma umiru illa li ya'budullah muxlisina lahu din hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa zalika. Li jaamu Yàlla rek. Boo doonoon doomu Seydina Muhammad te jaamu Yàlla, Yàlla amul soxla ci yow. Yonent Yàlla Nuux doomam mi ngi yeewoo safara, jabaram di waahila mi ngi yeewoo safara, jabar yonent Yàlla Luut di waa ila, dañoo jegante comme caw ak jaw, comme gay ak géy, waa ila ak waahila, ñoom ñoom ñu ngi safara. Daraballahu masalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanata tahta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma fa lam yughniya anhuma min Allahi shay'an. Seen jëkkër yi jëriñ leen dara ci Yàlla, safara lañ jëm, te seen jëkkër yonantu lañ woon. Kon sama maam waliw la, sama baay waliw la, jaamoo Yàlla fa mu jëm doo fa jëm. Nitu Yàlla yi dañoo yore lonk ak roq. Boo jaamoo Yàlla foo munti nekk, bu yeboo ngay sët sëtaat ñu lonk la nga ñëw. Boo doonoon seen doom it ngay mooy Yàlla, ñu jël roq bi jëñax la nga daanu ji. Ñoom du ñu ànd ku dul jaamu Yàlla. Dégg nañ kàddu gi. Kon ci jeexal mooy maa ngi feeñal benn mbégte, mbégte goo xam ne sant naa ci Yàlla lool. Mooy kenn ci doomu Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, Yàlla nañ ko Yàlla fayal yaa rabbi, ambassadeur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dama dégg ñu jottal mi ne doomam nee na nañu dajaloo ci peyu Seydina, peyu Cheikh al Islam.
Na julli di ñëw ñu woon àddina bi réew mi ñaan Suisse la mu def ñun julli di ànduñ ci du lu baax balaa muy law. Ndax l'islam dafa tàmbalee daw jéego yi métti di dugg ci réewu tubaab bi. Tubaab yaa ngi tuub rek. Moo tax lu yëngu rek ñu ne julli dee ko def ngir tilimal suñu image. Ñi bëggoon a dugg te duggaguñ ñu ragal a dugg. Occidentaux yi noonu la ñuy def ci l'islam. Lu yëngu rek bomb, te ñoom ñooy def bomb yi de, ñoom ñoo koy def de. Waaw, ñooy def ay bomb, ñooy def ay explosion, ñooy def lu nekk. Bu ñu paree ne diw moo ko def, andi benn tuuri jullit. Du jomb ko ñu neexal la sax ngir mun a yàq image yu islam. Ña tuubagul te bëggoon a tuub ñu ragal ne diinaay fitna la, nañ ko bàyyi. Dafa am réew mu ñu tuddee Suisse, réew mu am jàmm la woon. Banque mondiale fa la nekk, seen capitale mooy Berne, waaye seen dëkk bi banque yi nekk mooy Genève. Ah, wala banque mondiale, wala bu dul banque mondiale tamit banque yu bari fa la nekk. Ñu bari fa la ñuy denc seen alal yi ngir ñongal ko, ngir réew moomu dafa jub, dafa am dal. Ñu dem réew moomu, ñeenti jàkka moo fa nekkoon, jàkka bu nekk am sooro. Ñu dem na gis waa réew maa ngi tuub di tuub ba ñu am 100 jumaa tey ak 70. Lu tàmbali ci ñeent dem ak ci 170. Ñu tiit nag dem ci assemblée bi ne benn jumaa bu mu fi amati sooro. Ñu daal di woote, ñu gañe, ñu ne kon jumaa ci des bu ñu amati sooro. Fan yi maa ngi dégg benn doom ci doom yi Baay Ñas yi ku baax, yal na ko Yàlla gën a dimbale, yoon bi baayam nekkoon yal na ci gën a sax. Mu ne na nit ñi ñëw ci pays Cheikh Ibrahim ñu wax ci. Boo demee France ñu ne julli di buñ def ay fulaar, ah, ba am na kuñ ci rey Allemagne, deful dara, jël fetal rey ko ngir fulaaram boobu rek. Dem nañ ba léegi ñu naan ay sooro bu mu amati Suisse. Doomi baay bi woote, man de maa ngi koy ñaanal Yàlla, maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ko Yàlla. Man musuma teganteeg moom loxo, gis ko jaxaral musuma ko gis, waaye kàddu gi tax na man ma sopp ko ngir baayam lii la doon dund. Baay Ñas kenn musta joxoñ l'islam bu dul damm na sa baaraan. Baay balaa nga doon wax ci l'islam da nga doon xalaat am na ku nekk Sénégal de, bu ñu waxee mbaa ñu def rek danañu song. Jean Lefebvre mus na fi songu diina, Baay tontu ko, mujj na Jean Lefebvre yàqu, lañ ko tuddee sax yàqu na. Wala Jean Lefebvre nit la woon, dafa mus a wax yu diis ci diina l'islam. Baay taxaw ak moom wax lu diis, défendre l'islam, moom yàqu na, lañ ko tuddee sax yàqu na. Fu ñu mus a tudd dara ci diina, ñoom Karl Marx Baay tontu na leen, ñoom Lénine. Lénine mooy ki nekkoon Union soviétique, moo defoon révolution ba 1917, daal di def Russie andi communisme. Karl Marx, ñoom Lénine, ñoom Staline, jàpp ñoom Napoléon Bonaparte, empereur yooyu Baay def leen tudd benn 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 ci téereem, naan duñu dara, xalaati nit kese la. Li wér mooy kitaabun min Allahi aljalili jalaaluhu qadimun baaqin laa yaxaafu zawala. Baay lii la wax, nee na li ngeen yore du dara, ay théorie la, dana xewi, dana dem ba beneen génération ñëw sànni ko. Nee na lii dëgg mooy benn rek, mooy kitaabun min Allahi aljalili jalaaluhu, mooy téere yi bawoo ci Yàlla te mooy subhanahu wa taala, mooy alquran, téere bi nga xam ne qadimun baaqin laa yaxaafu zawala, du ragal dara, fii lay nekk, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bay. Kon mag ñu baax ñu Alhaji Abdou Aziz, foo laaloon diina mu jóg, lu xewoon bëgg a jur musiba mu taxaw. Waaye léegi seeta yàcc yàccaaral, koo ci gis muy dem nga foog ne benn saaku namman lañu sol mbuy mbuyaan rek. Li leen neex mooy ay oto, fële lañ ma woo, ñu ngi may jox nangam, ñu ngi may defal nangam. Diina gi buñ ko doon mabbu seen yoon nekku ci. Ñoom nañu am kër yu rafet, ay oto yu rafet, ay enveloppe yu duuf rek. Lii mooy ban diina? Baay Cheikh Ibrahim Niass demoon na bay naan falaw sawaruni fi lxaqiqati, falaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa saxsi mahmudin bihi natamattaw.
Nee na man bàyyi buñ ma fatoon kenn du feeñ bu dul Seydina Muhammad. Wax na dégg ngeen wax bi. Falaw sawaruni fil haqiqati lam yaraw siwa saxs mahbubin bihi natamattaw. Nee na kii sama bànneex te mooy sama soppege te mooy Muhammad, buñ ma foto woon, buñ ma portele woon, buñ ma dessiné woon, ki cay feeñ mooy Muhammad, bëgguma kenn ku dul Muhammad. Kooku kan lay jur nag ngay dem di caaxaan? Moom bàyyi dem bay naan, fàttali ma bayit bi, iza saara xayru naasi surtout waraahu fa in xalla yowman fal mashiru baidu. Nee na fu yonent bi teggi tànkam ma teg fa sama tànk, fu yonent bu demee ndeejoor ma demee ndeejoor, bu demee càmmoñ ma demee càmmoñ, bu tàllale ma tàllal, bu ne tekk nag man dootuma seqeeti, man yonent bi dong la. Lii bàyyi moo ko waxoon, iza saara xayru naasi surtout waraahu fa in xalla yowman fal masiru baidu. Nañu fexe doon ndonoy ñooñu. Ki Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yal na Yàlla tas ci barkeem. Am na ñu demoon foofu ne dañoo yore benn mbootaay daal, l'islam dañ ko war a nangam, dañ ko war a, dañoo ñëw foofu daal pour tàmbalee liggéey. Mu ne leen bu yàqoo de du fii. Waaw, diina gi bu yàqoo du fii ci Touba de. Waaw, du fii ci Touba. Seet ak jëmm jóg ni mu amoon fulla rek. Nit ki dafay wóolu boppam. Amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi. Yonent bi moo njëkk a nangu li mu doon, nit ñi soog ko nangu. Waaye li nga yore joxoo ko xayma, kan moo koy jox xayma? Da nga gis jullit yi bu catholique yi di feetu ay Popenguine ay feneen, ñu dem toog ci biir église bi, luñ fay wut? Bu gàmmu dikkee duñu la tàntal, duñ la teew sil, seen bés loo ci wut? Yal na Yàlla dimbale ñu, yal na Yàlla xiir ci boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw ba mu ubbee Makka dem Hunayn, mi ngi ànd ak 10,002. Am benn saxaaba ne bu fekkoon néewaay mooy tax ñu ñuy duma, kon de kenn duñu duma tey. Seetul àll bi ni mu feesal lépp ay jullit lañu. Yàlla woon ko nag ndeke mbir mi secret la ci man, bëri waay taxul gañe, ma ànd ci mooy tax ngeen gañe. Ba loolu amee saxaaba ba xeex bi tàmbale rek, Yàlla dindi secret bi, dañoo tàmbale di duma julli di tuccet tuccet tuccet, julli di daw di daw, 10,002 de dañoo daw ba 14 ñoo des ak Seydina Muhammad. Mu tolloog Taaha. Dégg ngeen li may wax, 10,002 ñëpp daw ba mu def 13, yonent bi mottal leen muy 14. Moo tax ba ko Yàlla di woo neewul yaa Muhammad, dafa ne Taaha. Taaha 14 la, di baatin bu xóot, mooy waxaabu, mooy jawaadu. Te boo ko fëggee rek Yàlla wuyu la. Comme poos fees ngeen bëgg wala sa poos yi nay fees rek, waa jël leen ko yaa jawaadu yaa waxaabu, léegi poos yi fees. Ah wallahi mi ngi noonu la. Waaye bi julli di dawee, Seydina Muhammad dafa taxaw naan baayam bu ndaw bi Abbas na yow sa baay sa baat dafa riir, wooteel ana waa Badar, ana waa Uhud, ana waa Hudaybiya, ana bay'atu Ridwaan, ana waa Baqara, waay wooteel ngir ñu dellusiwaat, mbir mi sama ndam la. Seeta ni mu wóolee boppam, mu daal di jël ay baat, da ngay foog ne woy la, fekk du woy. Ala nabiyu la kazab aw la kadib wa ana Ibnu Abdul Muttalib, man yonant la, amu ci benn sikk sàkk, daw ngeen da ngeen dellusiwaat ba ma jël ndam. Man maay yax bu mag boobale te mooy Abdul Muttalib, du ma tuuti mukk. Seetal dafa ba mu gënee tàng ci la gën a wóolu boppam. Waaye léegi buñ ne dañ lay yóbbu digg rek, aha, nga changer sa discours, dootoo waxati nit ñi dëgg mukk. Woo nañ la commissariat nga changer discours, woo nañ la gendarmerie nga changer discours. Na ngay dee noonu la ñuy dee. Ki la tëj ci kaso bu ëllëgee ngeen bokk dend bàmmeel, ñu tëj ko ci biir bàmmeel, tëj ko ci biir bàmmeel bi, Yàlla atte seen diggante, xaar ko foofal. Wal aqibatu lil muttaqin. Ñu ngi ñaan, nañu ñaan ngir lii ñu nekkee te Yàlla oyofal ko. Diis na de, xiif bëri na ci réew mi, nit ñi dañuy mos rek waaye regg amatul de. Ah, mos moo am waaye regg amatul. Ñoom ñu nekk ci kaw na duñ ko mën a yëg.
Ndax kenn mënta jot ci ñoom, waaye boo nekkee sëriñ ñii xëy di wut si ndimbal, da ngay dem ba yow sa bopp doo am loo jox sa njaboot. Kon àll bi jekkuñu de. Ana usines yu bari yi fi nekkoon? Ana entreprise yu bari yi fi nekkoon? Ana góor Yàlla yi doon ñuqi di dimbale ummati Muhammad? Ana ñu? Yéen góor Yàlla yi, Mbàkke, ñu ngi lay ñaan, na ngeen ñaan ci Yàlla julli di am jàmm. Yàlla na ko Yàlla def yaa rabbi, di ko ñaan nit Yàlla yi ak fu ñu munti nekk. Lenn nag moo am, mooy lii ngeen bàyyi ci xel. Xam nga da nga dégg ñu ngi def gàmmo béréb sàngam, ñu ngi def daayira béréb sàngam, wàccee nañu 100 kaamil, def nañu yaa latif million yoon, def nañu yaa nangam nangami yoon, te du tee dara du soppeeku. Ah, ana lu ko waral? Déglu leen ma wax leen li ko waral. Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu di sultaanul awliya, di sëtu Seydina Muhammad, baayam Xasani la, yaayam Huseyni la. Moom wax na ko, Ibrahim bun Adham di waliyu Yàlla, ngon ko ci waliyu Yàlla yi wax na ko. Bañ ko laajee ne Yàlla moo ne woon ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen, ñaan nañ ko waaye gisuñu de. Moom li tax loolu mooy araftum rasula falam tattabi'u sunnatu, xam ngeen Seydina Muhammad te topp leen sunnaam. Lii moo tax seeni ñaan du nangu. Fukki mbir la de, na ngeen ci bàyyi xel. Araftumu rasula falam tattabi'u sunnatu, xam ngeen yonent bi topp leen sunnaam. Du dégg nañ ko. Sunna yonent bi léegi ci kayit yi la nekk. Ana ñan ñoo koy doxal? Ah, ñaareel gi mu ne wa araftumul qur'ana falam ta'malu bihi, xam ngeen alquran te jëfewu leen ko. Xam ngeen alquran te jëfewu leen ko. Bu ngeen waxee ñu ne kii dey bu fekkee woon jamono Seydina Muhammad dina bocc jaasi, bàyyi ko ba mu génn rek, boo ko bettee fekk mook Firawna ñoo tolloo. Mu teg ci ne wa akaltum ni'matallahi falam tu'addu shukraha, yéen a ngi lekk xéewalu Yàlla te santu leen ko. Yaa ngi añ, yaa ngi ndékki, yaa ngi reer, yaa ngi wér te delloowoo Yàlla. Sant Yàlla dool na nga lekk bi sa biir bi ne guuj rek ngay raay di giix naan alhamdulillah de, loolu du sant Yàlla de. Li la Yàlla jox delloo ko Yàlla. Yow feebaroo, fexeel bi ki feebar nga jëndal ko lu mu fajoo. Yow say doom a ngi jàng nga leen di fayal, am na ko amul lu mu fayee doomam, donte kenn la jëlal ko ko, keneen jëlal ko keneen, ñoom ñëpp ñu bokk jàng. Ah, boo déggee ñu naan tam xarit nañu raay bopp jirim, doowul raay bopp jirim rek de, déedéet, man nanguwuma ko. Raay bopp jirim mooy nanga ko teggil coonoom. Amul lu mu fayee école, fayal ko. Amul mbubb, jëndal ko. Ñu ngi ko bëgg a toroxal, jël ko nga fat ko sa kër, boole ko ak say doom, di leen yar, di leen lexal, di leen nàndal. Lii mooy raay bopp jirim. Waaye tam xarit ñëw rek nga daal laal bopp jirim, daal ko ca 5 dërëm, kooku benn radi galas lay jël walla loolu lay jar, jeex na. Yàlla na Yàlla dimbale ñu. Mu ne xam araftumul janna falam tatlubuha, xam ngeen aljana te wutu leen ko. Moo tax bu ngeen ñaanee Yàlla du ko nangu. Boo demee stade yaa ngi fees tepp, bu dul bés bi ñëwal saañ, balaa ngay tudd bési keneen tuddal sa bos. Boo demee stade ba mi ngi fees tepp, gaa yi di dóorante rek, rakkaaju naa. Wax nañ dëgg, dañoo rakkaaju. Ku rakkaajuwul doo ngem bu taxaw ci biir mbooloo. Seeta jàkka yi benn sàppe du fees, stade baa ngi fees tepp te dañuy fay de, te jàkka ji doo fay. Kon gis nañu aljana te wutuñ ko. Wa araftumun naara falam tahrubu minha, xam ngeen safara te dawu leen ko. Boo demee ci baal ba ñu ngi fay ay 10 000, boo ànd ak sa jabar ay 15 000. Boo ñëwee ci jàkka ji bu naa bàyyil sa jabar toog fa la, yow nga toog, mu ne ñi daal ñoo jafeñ diina, nañ ñibbi waay, def koo jar. Seetal Yàlla jaralu la loolal. Wa araftumu seytaana, ñun ñëpp xam nañ seytaane, falam tuhaaribu, te xeexuñu ko. Wa rafaqtumuhu, waaye da ngeen dëppoog moom. Bu seytaane tullee rek ngeen tàccu. Buñ ne Muhammad nee na ngoone kooku intégriste la, gisoo sikki moom bu gudd bi, intégriste la, kooku usuli la, moom hadis yu jafe rek lay andi. Yonent bi nee na bashiru wala tunafiru, na ngeen di bégloo bu leen foñloo nit ñi. Ah, wala Rawihul qulub, na ngeen di fiixal xol yi, fiixal xol ba doo wax dëgg. Nee na wa araftumul mawta falam tastaidu lahu, xam ngeen dee te waajalu leen ko. Am na koo xam ne tey lay mujj a ñëw saañ, dootu fi dikkati mukk, fan yu néew ñu tàggee ko. Ah, génnee ko ci li mu moom yëpp, sànni ko ci ginnaaw dëkk ba. Booy lekk, boo gisee sax sa xel tooy nga tufli, bu xale tojalee nga jóg, bu nit xaaxtandikoo nga ne ko yow bàyyi lu salteli, bul yàq sama lekk bi. Yaa ngi seexlu rek, te yaa ngi tëdd biir bàmmeel, sax mi ngi sa yaram di la lekk. Li nga doon seexlu tey sa biir yaram la nekk, lekk la ba nga jeex tàkk, ñu tàmbali di lekkante ñoom. Fi may mujjee, li tax Yàlla du nangu ñaan mooy wa taraktum uyubakum, ngeen bàyyi seen ayib yi, washtaxaltum bi uyubin naas, ngeen bàyyi seen ayib yi topp ayib doomi aadama yi. Gis nga diw li mu sol, yëg nga diw li xew digganteem ak jabaram, dégg nga keroog moom la ñu buur mu daanu, dégg nga keroog moom la ñu dóor mbéj rek ba ñum dem. Li ngay wax ci waa ji mi ngi ci yow. Te yonent bi dafa ne fa Tuuba liman shaghalatu uyubuhu an uyubin naasi wa bakat ala zanbiha wa tarada anhu an nafsil waswas. Nee na texe ñeel na koo xam ne ayibaam doy na ko wolis ayibay nii, jooy na ay ayibaam, fexe na ba déng déng denc ma. Lii laa leen doon yebee ren, bu leen sem sago la ma yaatal ko yool, waaye tisbaar soreetul, bëgg naa ñu julli rakkaa yi, ngeen des ci jàkka ji, ji wàccee ay kaamil, jox ko Seydina Muhammad, mu jox ko xeetam bi, Yàlla dimbale kull ummatu Muhammad. Buñ paree, xéewal am na fi, li taalibe am neexul waaye leew na, ngeen toog xéewlu soog a tasaaro. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta alhannan almannan badiu samawati ya zal jalali ya hayyu ya qayyum. Rabbana la tughayyib raja'ana, sabbit a'malana, iqdi hawaijana. Allahumma salli wa sallim taslima ala khadim alhadrati alqudsiyya, ayni rahmati rabbaniyya, amin asai ilahiyya, arusil mamlakati samadaniya, bisati alkhullati, tajil mahbubiyati, alfatih alkhatim, mawlana Muhammad Abil Qasim, wa ala alihi wa ashabihi azim. Allahumma yassir wa la tu'assir, allahumma sahhil wa la tusaqqil, allahumma layin wa la tushaddid, waj'alna min ibadika salihin alladhina la khawfun alayhim wa la hum yahzanun, waj'alna min ibadika salihin alladhina yarisuna jannata firdaws. Wallahu ya'simuka minan nas, wallahu ya'simuka minan nas, wallahu ya'simuka minan nas. Da'awahum fiha subhanaka allahumma taytum fiha salamun, fiha salamun, fiha salamun, wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin.